Waa salaamaaleykum Sénégal. Ki ngeen a gis nii ab agresseur la. Benn jàpp fii si Ngor si parking bi. Mooy avant ngeen yegg embarcadère pour dem ville ba. Foofu lañ ko jàppee ay 3 heures du matin, mu yor moto.
Après nga ñëw yor scooter ba amul ay këyit nii.
Mu yor paaka.
Nga tëj lay sa boy dañuy xam.
Jëlal en live.
Man bilaa dama jël ko alalu jàmbur. Billaay wallaay. Wallaay lesi du ma jël ko alalu jàmbur.
Waaw boy, teel sa gémmiñ noppi.
Bi ñu ko jàppee ne génne nañ si moom xaalis ba bëri.
Jël agresseur Si kaw parking bi seen scooter.
Lii nag avertissement la. Agresseur bi ma waxaat ko, Kër Mbaye Fall la dëkk. Avertissement la. Li ko jàpp nag ñu ngi kaa gërëm ba baax parce que mooy Xeeru Ngor 2, nekk ka am jom si côté bi. Waaw, nekk ka am jom, ñu ngi kaa jaajëfal ba baax. Ba tax na léegi désormais moom ak ab équipe am, moom ak ab équipe am installé nañ sécurité bi fi guddi gi. Kenn fi jàppati agresseur benn fi jàppaat ak faa mënta dëkk ban la jàppee